Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ca Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci sunay fàttali yi ni amal ci alxamis ju jot, nu di ko amalee ci groupe bi di Sàkku Xam-Xam. Fàttali gi alxamis mi ngi doon tafsir. Alhamdulillah, alxamis jële wees ñu ngi mujjoon a tafsir Suuratul Aadiyaat. Tey inshaa Allahu taala, ci ndimbaluk Yàlla, noo ngi bëgg a jëmale sunuk fàttali ci tafsir Suuratu Zalzala, maanaam ida zulzilat al ardu zilzalaha. Saar wi ci boppam, sabab bi taxoon Borom bi tabaraka wa taala wàcce woon ko ci xeetuk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi nga xamee ni am na benn laaya ju wàcc bu nekk ca Suratul Insaan. Xadis bi sax ñu ngi ko jëlee ci Saïd Ibnu Jubayr, moom moo wax ci boppam ni ba nga xamee ni sun Borom tabaraka wa taala wàccee na laaya jële nekk ca Suratul Insaan, laaya ja nekk wa yutcimuuna altaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yàlla doon tagg ña nga xam ni dañuy joxe seen alal te Yàlla tax, dañuy jël lekk di ko jox ña xiif, di dimbale nit te Yàlla dongu tax, fekk la ñuy joxe ñoo ko gën a soxla lool, ñoo ko gën a soxla fopp. Yàlla di leen tagg nag ca loola. Nee na jullit ñi nag ñu ci bari ci ñoom demoon ba gis ni kon sunu Borom buy fay nit ki, mi ngi koy fay ci mu def jëf ju rëy. Jëf ju rëy maanaam nga bëgg mbir ba mu gënal la lépp, daanaka nit soxla ko nga jox ko ko bàyyi, loolu jëf ju rëy la. Jullit ñi ñu bari demoon ba jàpp ni sunu Borom buy fay mi ngi fay ki def jëf ju rëy, waaye jëf ju tuuti Yàlla du ko fay. Am ci ñoom it ñu demoon ba jàpp ni sunu Borom du leen yedd ci bàkkaar bu woyof, masalan wax lu dul dëgg wala jëw wala rambaaj ak yu mel noonu. Ñu jàpp ne rek sunu Borom tabaraka wa taala buy mbugal ci sawara mi ngi koy mbugale ci bàkkaar yi gën a mag. Borom bi nag wàcce saar wi ngir yee ci jullit ñi ñooñu, xamal leen ni déedéet, Borom bi tabaraka wa taala lu waay mën a def lu mu tuuti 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 da nga ko fekk yowmal qiyaam, bu dee lu baax mbaa muy lu bon. Looloo taxoon sunu Borom tabaraka wa taala wàccee saar wi di ci xamle ni lu waay jëf da nga ko fa fekk nag. Looloy sabab bi. Saar wii di ida zulzilati nag am na ay ngëneel, comme niñ ko doon waxee ci sunuy bind yu jàll. Am na ngëneel goo xam ni moo yenn saar yi ci Alquran ak laay yépp a ko bokk, mooy fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ni benn xaraf ci Alquranul Karim nga jàng ko am nga 10 tuyaaba. Loolu bépp xaraf bu nekk rek ci Alquranul Karim, muy saar wi muy weneen saar. Waaye nag beneen xadiisa ngoog boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida zulzilati dafay tolloog genn wàllu Alquran. Daf ni ida zulzilat taadilu nisfa alquran, wa qul ya ayuha alkaafiruun taadilu rubu alquran, wa qul huwa allahu ahad taadilu thuluth alquran. Nee na ida zulzilati day tolloo genn wàll alquran ci yiw ja, ca tuyaaba ja ak ca nam tolloo. Mu ni nag qul ya ayuha alkaafiruuna day tolloog un quart bu alquran, un quartu alquran. Nee na nag qul huwa allahu ahad dafay tolloog alquran boo ko xaajee ñetti yoon, maanaam troisième quart ba dafay tolloog loolu.
Kon saar la woo xam ni wu bari xéewal la, wu bari ngëneel la, donte nag am na lu boroom xam-xam yi wax ci xaddis bi. Loolu moom moo ci nekk, mbokki jullit yi. Léegi incha Allahu, bala nu dugg ci tafsir gi, ca nañ ko daan defee, nu jàng saar wi, nu dégg ko ba noppi, doog a tàmbali tafsir gi incha Allahu taala. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yéwénal kàddu gi ba ñun ñii di fàttali fàttali gi nu mën cee jariñu, waaye nag mboolem ñi koy dégg ñépp te di ay jullit mën caa jariñu. Yal na ko Borom bi def. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Mbokk yi, loolu mooy ida zulzilati. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci saar wi ni ida zulzilatil ardu zilzalaha. Nee na su fekkee ne suuf si yëngatu na ak yëngatu ku am doole. Ida zulzilatil ardu, su fekkee ne suuf si yëngatu na, zilzalaha, ak yëngatoom, mu yëngatu gu am doole. Nee na su boobaa nag wa axrajatil ardu athqaalaha. Nee na suuf si ci boppam dana génne mboolem lu nekkoon ci biiram, mboolem lu diisaloon suuf si rek, suuf dana ko génne, muy ña nga xam ni faatu woon nañ bañ suul leen, ak mboolem lu suuf masa wan dana ko génne. Su boobaa nag wa qaala al insaanu maa laha. Nee na doomu aadama ci boppam nag daa di laaj, jaaxle, daa di wax ni waaw, lan moo xew tey? Lu xew, lu dal suuf tey ba lii di am? Su boobaa nag sun Borom nee na yawma idin tuhaddisu axbaaraha. Nee na bés booba nag mooy bésub yowmal qiyaam, nga xam ne lépp li suuf yi wannoon génne na ko. Yàlla mu ne nag bés booba day suuf ci boppam dana waxtaane, dana xabaar mboolem lépp loo xam ne nit mas na ko def ci kawam. Suuf dana xabaar, dana wax lépp lu waay mas a def ci kaw suuf, suuf dana ko wax. Yàlla nag mu ni bi anna rabbaka awxaa laha, ndax kat sa Borom tabaraka wa taala moo ko ko waxloo, sunu Borom moo koy waxloo bu yowmal qiyaame. Yawma idin, Yàlla mu ni bés la boo xam ne day yasduru naasu ashtaatan, nit ñi danañu delluwaat jëm ci seen Borom, def ay danañ taqalikoo, def mbooloo mbooloo, mbooloo waa àjjana, mbooloo waa sawara, ku nekk xam nga fa nga jëm. Su boobaa nee na nag bu boobaa nag li yuraw amalahum, Yàlla mu ni dama leen indi nag ngeen ñëw ci man, def ay mbooloo mbooloo, ku nekk taqalikoo nag, ku nekk tal sa bopp, ku nekk coin boppam lay taxaw. Yàlla mu ni nag ma won leen seeni jëf yi ngeen doon jëf ci àdduna. Su boobaa nag fa may yaamal, képp koo xam ne defoon na mithqaala darratin xayran yarahu, képp ku defoon lu toll nekke darra, zarra benn pepp la bu tuuti. Ci pour ñu mën ko comprendre, nañ wax fepp suuf, li gën a ndaw fepp suuf mooy darra. Yàlla mu ne ku jëf lu toll noonu ci aw yiw danga ko fekk yowmal qiyaam. Waaye nag wa man yaamal mithqaala darratin charran yara, képp ku jëf lu toll noonu ci aw ay, ci lu bon, danga ko fekk yowmal qiyaam bu keroogee. Loolu mooy saar wi. Saar la woo xam ni, bokki jullit yi, wu raglu la lool, woo xam ni day jàngale ni lépp lu waay mas a def ci àdduna dana ko fekk yowmal qiyaam, lu baax muy lu baax muy lu bon. Saar wi nag, mbokk yi, am na ay jàngat yu bari yoo xam ne am na ci biir saar wi, nu bàyyi ko xel ñun ñépp. Jàngat yooye danaa ci lim lu mat ñeent, waaye nag ëpp na sax ñeent.
Ba ca njëkk mooy sun Borom tabaraka wa taala xabaar nañu ni yowmal qiyaam suuf si ci boppam dana wax lépp loo xam ne nit ñi mas nañ ko def ci kawam. Yowma idin tuxaddisu axbaaraha. Lu waay mas a def ci kaw suuf, suuf dana ko seede bu yowmal qiyaamee. Loolu nag na ci nit ñépp xam ni maanaam façon yi nga xam ni moo nuy seede ci kanamu Yàlla bu ëllëgee dafa bari. Lu mat a tiit, lu mat a tiit la, muy lu raklu. Kenn mënta rëcc sunu Borom ci benn boor. Xoolal nit ñi ni ñu toll nekk ci kaw suuf, kenn ku ci nekk di def la ngay def, muy lu baax, muy lu bon, muy looy feeñal, muy looy nëbb, muy looy wax, muy looy jëf. Yowmal qiyaam sunu Borom tabaraka wa taala ne na suuf si ci boppam dana ñëw, kenn ku ci nekk mu ne la lii nga defoon ci sama kaw, diw mii day defoon na lii ci sama kaw, defoon na lii, defoon na lii, daan na julli wala daan na njaaloo, daan na jëw, daan na sàcc, daan na lii, daan na dem. Lu waaye mas a def ci kaw suuf dana ko wax bu yowmal qiyaame. Nee naa leen nag li ñuy seede ci kanamu sunu Borom ëllëg dafa bari, nanu ko bàyyi xel. Loolu nag ku ko dégg ku nekk war nga rafetal sa jëf. Am na fu Yàlla di wax ni wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Nee na mboolem lépp loo xam ne nit a nga koy def di ko wax, takk naa ko ci takkin gu dëgër, nekk ci ab téere bu leer. Yowmal qiyaam ma indil ko ko ne ko yaa ko jëfoon. Benn. Yàlla waxaat ci Alquran ni al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Yowmal qiyaam sun Borom nee na damay tëj seen gémmiñ yi, daa di seedeloo seeni loxo ak seeni tànk ak seeni bopp. Bu boobaa làmmiñ dootul wax, cër yi ci seen bopp ñooy seede ci kanamu sun Borom lañ daan jëf ci àdduna. Muy ñaar. Yàlla waxaat ci Alquran ni wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqih wa nuxriju lahu yowma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Yàlla mu ni bépp doomu aadama bu nekk danaa ko wékkal ab téeréem ëllëg yowmal qiyaam ci doqam. Ma génne ko nag bu yowmal qiyaame mu nekk ab téere, mu ubbi ko di liir jëfi boppam yi mu daan jëf ci àdduna. Muy ñett. Ñeenteel ba sunu Borom tabaraka wa taala nee na maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ci àdduna amut lenn lu waay di wax ci làmmiñam lu dul ni am na ñaar ñu koy bind di ko enregistré ngir yowmal qiyaam ñu feeñal ko. Mu ñeent. Tey sun Borom waxaat lii ne yowma idin tuhaddisu axbaaraha. Yowmal qiyaam suuf si dana xabaar li nit ñi doon def ci kawam. Allahu akbar. Mbokk yi, li nuy seede ci kanamu Yàlla ëllëg dafa bari lool. Kon ku nekk na rafetal jëfam, na rafetal ay jëfam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni wax na mu ni laa yasmau sawta al muaddini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yowma alqiyaama. Nee na baatub noddukat bi, lépp lu ko dégg, moo xam muy jinne wala nit ak lu mu mën a doon, yowmal qiyaam dana seede ni déggoon naa diw muy noddu. Doonte jën yi ci biir ndox mi sax danañ ko seede bu yowmal qiyaame. Kon lu waay def ci àdduna rek, yowmal qiyaam am na lu taxaw ngir seede ko. Dara mënta rëcc sunu Borom tabaraka wa taala. Loolu nanu ko bàyyi xel, mbokki jullit yi. Ñaareel ba ci jàngatu saar wi mooy yowmal qiyaam nit ñi ci seen bopp kenn du tal sa morom. Sunu Borom nee na kenn ku ci nekk ci sa coin bopp ngay taxaw. Su ma attee ba noppi ba wane seeni jëf ba ngeen gis ko, suuf ci seede leen, ngeen doog a def ay mbooloo nag, ñi jëm àjjana dem, ñi jëm sawara dem. Yàlla na nu Yàlla boole ca ñay jëm àjjana. Yàlla wax na ci Alquran ni yawma naxshuru almuttaqiina ila arrahmani wafda wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirda. Yàlla mu ne yowmal qiyaam bés la boo xam ne danaa boole ñi ragaloon Yàlla, daan jëf-jëf ju baax, jëmale leen ci yërmande sunu Borom muy aljanna ju kawe. Waaye nag danaa boole ñi nga xam ne ay kàccoor lañ woon, doonuñu woon def lu baax, dajale leen jëmale leen jahannama. Yàlla na nu ci Yàlla musal, mbokki jullit yi. Ñetteel ba ci jàngatu saar wi, mbokki jullit yi, mooy yowmal qiyaam ndeke ñépp daañ gis lañ doon def. Yàlla da koy wane ndax mi ngi ko doon enregistré. Xoolal lu waay def ci jamono jiinu toll, Nit ñaa ngi koy filmer ci portable yi wala ci caméra yi di ko wane. Masalan, li nga wax tey ci atum 2020, mën nañ ko enregistrer ba bu ëllëgee ñu wanaat la ko. Ñu bari tey ñi ngi leen di won seeni waxi ca at ya weesu woon, ca at yu yàgg ya. Loo tax dañ ko enregistré, filmer ko. Borom bi tabaraka wa taala nag xamal na nit ñépp ni maa ngi filmer, maa ngi enregistré, yowmal qiyaam danaa ko génnee wan leen ko. Xam ngeen ni borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran ni: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Yàlla ne na yowmal qiyaam bés la boo xam ni képp ku doon dund da nga fekk la nga fa jëf ci lu baax mu toog di la xaar, waaye it lu waay masoon a jëf ci lu bon danga ko fekk yowmal qiyaam mu toog di la xaar. Waaye nag ñi doon jëf lu bon dañu naan: cëy waay, ñun dey bés bii, bés bi daal Yàlla da ko waroon a puus, ndax sunu jëf dara baaxut ci, tàmbali di rëccu. Loolu nag yal na nu ci Yàlla musal. Rëccu day fekk jëf wees. Kon ci àdduna ñoo ngi dund, faatoo gunu, nanu rafetal sunuy jëf ngir bu ëllëgee ñu fekk fa lu baax. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abi Dhar, yonent bi jëlee ko ci boromam, Yàlla wax ni: yéen samay jaam, innama hiya acmaalukum uxsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, faman wajada xayran falyaxmadillah wa man wajada xayra dalik fala yalumanna illa nafsahu. Yàlla mu ni: yéen samay jaam ñi, yéen ñépp na ngeen xam ni jëf yi ngeen di jëf danaa ko takk denc ko ngir yéen, bu ngeen ñëwee yowmal qiyaam ma wan leen ko. Ku fa fekk lu baax na nga sant Yàlla ndax yaa ko liggéey, waaye ku fa fekk lu baaxut bul yedd kenn, yeddal sa bopp. Kon mbokki julliti, mbir yi leer na naññi, faatoo guñu, nañu rafetal sunuy jëf ndax dañ ko fa fekk. Ñeenteel ba, mbokki julliti, sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ñaax ñépp ci ni bu nu xeeb jëf ju baax, lu mu tuuti tuuti buñ ko xeeb, waaye it jëf ju bon lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb, ndax mën na lakk saw daay. Maanaam xal wu ndaw, maanaam benn brin almet, benn brin almet ni mu ndawee, ni mu tuutee, mën naa taal am réew ci lu gaaw. Kon bu ñu xeeb lu bon, waaye it bu ñu xeeb lu baax de mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Aïchata, sunu yaay Aïchata, ni ko: iyaaki wa muxaqiraati dunub. Nee na ko: yow Aïcha, maa ngi lay wattandikuloo ngay xeeb bàkkaar yu tuutee tuuti yi, bu ko xeeb ndax mën na laa toroxal ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi waxaat ni: laa taxqiranna min al maarufi shay'an. Bu leen xeeb lu baax, bu leen ci xeeb dara, lu baax lu ngeen mën def leen, ndax yowmal qiyaam mën naa bokk ci la lay sauver. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki mën naa wax benn kaddu, jàppee ko lu woyafa woyafa woyaf, kaddu googi tax sun borom tabaraka wa taala jéppi ko giirug dundam ba bu yowmal qiyaamee mu tàbbal ko sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki mën naa wax benn kaddu, jàppee ko lu woyof lool, kaddu goo ko tax sunu borom bëgg ko ba keroog yowmal qiyaam mu tabbal ko aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole ci ñooño. Borom bi tabaraka wa taala waxaat na ci Alquran ni: wa nadau almawazin alqista li yowmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala xabbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Yàlla mu ne yowmal qiyaam danaa teg balance yi, su boobaa duma tooñ kenn, duma sosal kenn, duma waxal kenn lu ni yaa ko def te defoo ko. Lépp lu waay def nag danaa ko indi peese ko, donte daa toll ne fépp suuf danaa ko peese. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ni: inna Allaha laa yadlimu mithqaala darratin wa in taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Yàlla mu ni Yàlla du tooñ kenn ci yéen, lu toll ne fépp suuf duma leen ko tooñ. Ku jëf-jëf ju baax nag, ju rafet, ju sell, yowmal qiyaam nag danaa la ko fulandil ba mu gën a bari, ma fay la ci aw yiw wu yaatoo yaatu.
Sunu yaay Aïcha te Yàlla na ko Yàlla gërëm, da daan saraxe benn doomu raisin. Raisin la daan saraxe, benn doom bu ndaw. Bu ko defee day wax ni doomu raisin bii ma saraxe, ñaata fepp zarra moo ci nekk, ñaata fepp moo ci nekk? Parce que xam na ne yowmal qiyaam sunu borom da ko peese jox ko ko bu dee aw yiw la. Kon bu kenn xeeb dara, muy lu baax mbaa muy lu bon. Lu baax lu mu néew néew néew, sunu borom tabaraka wa taala dina la ko fay, waaye lu bon lu mu néew néew, sunu borom dana ko peese ngir yow. Kon nag mbokki jullit yi, loolu mooy ida zulzilat al ardu zilzalaha. Saar la woo xam ni wu gàtt la, waaye saar wu bari ay jàngat la, wu bari ay waaraate. Yal na nu sunu borom tabaraka wa taala boole ca ñay jëf-jëf yu baax te di ko sellal, di ko rafetal. Mboolem bépp góorgóorlu gunu mës a def rek ci diine, ci lu baax, yal na nu ko borom bi tabaraka wa taala nangul, fulandil nu ko, def ko muy sabab bi nuy tabbal aljanna. Waaye bépp njuumte bu nu def ci ëdduna, lu mu bari bari mbaa lu mu néew néew, yal na nu ko Yàlla jéggal. Yal na nu sunu borom tabaraka wa taala jéggal. Yal na nu Yàlla yërëm, mbokki jullit yi. Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla yërëm. Yal na Yàlla defal nu jàmm fii ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.